Kii le marabout milliardaire yëkkati na xaalis bu bëree bëri def ko ci enveloppe di wër di ko séddale Sénégalais yi. Sénégalais bu nekk nag mën ngaa jot sa enveloppe. Kii dafa yor secret alal. Jàpp nañ Cheikh Yérim, am na ñeneen ñu ñu jàppaat ba ci Bougane, yoon woolu na ko. Kon am na loo xamante ni danañ ko ciy laaj, mais balaa ñu ko jox tey muy wax benn kàddu, dañuy teg benn vidéo boo xamante ni xaalis la yëkkati di wër ci mbedd Ndakaaru yi di ko joxe. Ñu soog a di ko waxtaanee li nga xamante ni moom mooy li xew ci dëkk bi ak nit ki nan lay def ba xaalis yomb ko. Ñu seetaan vidéo milliardaire bi te ñëwaat. Cheikh Abdoulaye Faye, le marabout milliardaire.
Yaa am jàmm baax.
Albarka. Yàlla la jàmm.
Yo, ar, yo, ar. Nayo.
Baba. Affaire goɗɗo fii yumma goli ɗa. Yumma goli. Eyo.
Tottu, tottu, tottu. Tottu, oy, tottu, oy. Tottu, oy. Tottu, tottu, tottu.
Tottu mama.
Tottu. Tottu, acca.
Ene, baba. Ene.
Jokko, jokko.
Baba.
Baba.
Jàpp naa ne def na coow ci dëkk bi. Te nii nga ko jàppoo di def ci enveloppe bi alal di wër di ko dimbali néew doole.
Waa dëgg, xam nga àdduna moo demee noonu. Est-ce que parce que boo xoolee, damaa yor secret bi. Te caaxaan ma.
Secret xaalis. Sirru xaalis yow nga yore.
Déggoo ma, damaa yor secret multimilliardaire te caaxaan ma. Gis nga, am na ay doom aadama ñoo xam ne ñoo ngi fii, ñeme naa waat si Yàlla. Billaahi wala wa taala, nekk nañ borom alal, borom daraja. Si gannaaw Yàlla ak ñeneen si man mii lan ko ñëwee. Am na ay kilifa yoo xam ne day faral di ñëw si man di ma wax.
Waaw.
Man ku ma talugul doo ma ñaanal.
Dëgg la.
Te wax nañ dëgg. Parce que munoo wax da ngay ñaanal ay nit ñi nekk multimilliardaire.
Waaw.
Yow ku la gis yéene la sarax.
Dëgg la, surtout loolu.
Man da ngay gis ay marabu. Ah, dalay leer na kii suba amul lu mu dépassé.
Dëgg la.
Mu ni la day ñaan nga nekk multimilliardaire. Loolu c'est impossible. Àdduna balaa nga wutal keneen pour mu jekku àdduna, yow da ngay jekku àdduna ba pare. Xam nga dëgg na lu ma la wax. Yow balaa ma lay wutal pour nga jekku àdduna, damay jekku àdduna ba pare. Ma xam ne jekku naa àdduna ba pare, ma doog la mën a defal di nga jekku àdduna. Mais mënoo wax nit ki da ngay koy ñaanal mu nekk ay multimilliardaire, mu am ay milliards te doo am dara. Man Yàlla dimbali na ma ay kër kër laa yor. Yàlla dimbali na ma ay oto oto laa yor. Yàlla dimbali na ay milliards milliards laa yor. Te loo xam ne dama ko teg si yoon fu leer nañ. Ma wax la, gis nga tey bu ma neexoon damay bàyyi ñaan.
Dëgg la.
Te duma wàññi dara. Moo tax nit bu yaakaaree si internet lay amee xaalis, wala si média yi lay amee xaalis, wallahi xamoo la ngay wax.
Waaw.
Parce que man avant internet laa amoon sama ay kër, laa amoon sama ay milliards, laa amoon sama ay oto, laa amoon sama ay teraanga. Lii ma la wax xam naa ko baax. Bu laajte waa Madina Fall fi ma dikkoon, dina la wax kii de bu muy am alal, boobu yàgg na te boobu defagul si internet. Kon man affaire alal dama ko def sama bopp ba pare doo ko defal ay nit. Defal naa ay nit ñoo xam ne ay malet lan may jox ay milliards. Yoo xam ne man gom naa ni man mun ma koo jeexal. Fii maa ngi dund.
Waaw.
Ba sama ay sët sët mën naa yaakaar ni si alal ba mën koo jeexal parce que alal bi ay milliards milliards la. Kon àdduna munoo wax da ngay ñaan ay nit ñi ay nekk ay milliardaires, ñi am alal, ñi am tarang te yow munoo yor dara.
Waaw.
Man loolu bëgguma ko. Te man secret bi, secret bu wër la, bu leer la, bu Yàlla barkeel la. Dëgg, est-ce que xam nga li Yàlla barkeel?
Waaw.
Kenn munu si dara.
Ah, déedéet.
Ñaan Yàlla lekk, yow waxal Yàlla may ma rek man, mais bu nangul keneen ki Yàlla may na ko. Fekkee yow da ngaa wër ay doomu aadama.
Waaw.
Nga wër leen. Fexe ngay ñaan, ngay jëm ay sëriñ yi ni lay ñaanal gisoo. Mais bu fexe ba toog ba ngay toog bu wax ñëpp a yem. Ndax yëpp a yem lu.
Dëgg la.
Ndax koo xam ne kii Yàlla da koo may lii, kii Yàlla may ko lii, kii Yàlla may ko, man ay milliards milliards laay jël du ko maye.
Jël naa fi 10 milliards yóbbu ko si hôpitaux yi. Jël naa 20 milliards dimbali doomu aadama yi. Jël naa ay enveloppe, ay millions millions laa si def, ay enveloppe ay 200 000, 200 000, 200 000 laa si def di ko séddale nit ñi. Kon loolu bu ma ko mënu woon, wala aw ma ko woon, du ma ko jéem a def. Te àdduna bu si nekkee, da ngay xam li nga war a def. Boo xam li nga war a def rek, da ngay am li la war. Ndax man wax dëgg Yàlla bëgguma di wax nit ki si sama ñaan loo xam ne du dëgg. Bëgguma di fen nit ki. Bëgguma di wax loo xam ne amul. Xëy na amaan na di nga daje ay clients yoo xam ne mun nañ yàkkamti. Te ay milliards ku ko yàkkamti yi da ngaa def. Àdduna boo si nekkee, da ngay def ndànk. Ñaanal na la. Defal ndànk. Insha Allahu rabbi fu ma jaar la ay ñii nit ñi di nga fa jaar. Wax naa la man ay junni junni doomu aadama laay ñaanal. Ku ñaan ay junni junni doomu aadama nag, nekkul loo xam ne da nga affaire bi day xew tey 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 sotti tey tey tey. Nit ki boo koy ñaanal, nga xool bunta mu nekk juróom-ñeent bunt, da ngay xool ay biddéewam encore. Wa rawaanam bu tolloo juróom-ñeent bu nga xam ne kii bu góorgóorloo borom alal lay doon, borom teraanga lay doon. Te alal ku la ko ñaanal da ngay def ndànk. Man bëgguma ku képp koo xam ne jël nga sama numéro nga yàkkamti.
Waaw.
Rombal. Man bëgguma ku yàkkamti. Da ngay def ndànk parce que sama mbir, wax naa ko waxaati ko. 3 fan.
Waaw.
Seen rawaan am na.
Waaw, 3 fan.
Waaw. Am na ñoo xam ne 9 fan am na.
Waaw.
Am na ñoo xam ne 3 semaine am na. Am na 3 weer am na. Am na 3 at am na. Fekk ñi nga xam ne noonu dañoo am rawaan rab ak liggéey bu yàgg. Loolu moom mën a dem ba 85 ans. Ñooñ moom bu ñu yàkkamtee jarul ni may woo. Mais fekkee xool naa nit ki.
Waaw.
Mu xool sa mbir mu nekk loo xam ne lu yomb la, dama lay xamal ni wax dëgg yow boo ñaanloo, boo defee li la war def lii li alal milliard na la yomb. Ndax Yàlla bind na ñi am, mais Yàlla bind na ñi ñàkk ba faw, il faut mu leer. Mais fekkee Yàlla dalaa dafa bind ñi am, mais seen am-am dafa tëju.
Waaw.
Wala seen yaram tilim, mu am ay ñuul ñuul yu si nekk, mu am ay affaire yu si nekk. Kooku dafa war a sangutu bu baax, boole ci saraxe bu baax, boole ci dindi li koy baare ak alal bi. Am na ñoo xam ne bu ñu demee di wut kayit, pour ñu jot kayit bi problème la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu ñu wuti alal pour ñu jot alal ba problème la. Am na ñoo xam ne ñu ngi sëgg di jooy, am na ñoo xam ne dañuy jékki rek tiit si ay nelaw. Ndax boo amee ay njaboot, yor soxna, yor ay njaboot, te wax dëgg Yàlla amoo looy dund, looy dundlee, dina la jaaxal trop. Aduna dafa metti. Ñëpp xam na réew mi dafa nekk réew boo xam ne dafa jaxasoo, dafa metti. Te ñëpp xam na ni lii tax lii doxal réew, ñëpp xam nañ ko, muy alal, muy xaalis. Li tax ngay dund dund bu normal mooy alal. Li tax ngay dund dund boo xam ne ñëpp respecté mooy alal. Fii ku fi amul alal kenn du la respecté. Ñëpp xam na li may wax. Tey da nga gis ay jigéen ñoo xam ne dañuy nekk si biir sëy, ñu sonal leen wit, xeeb leen lépp. Li koy waral rek ñàkk. Mais bis boo amee kenn du la xeeb.
Wallaahi wallaahi.
Moo tax gis nga àdduna, bu wax damaa nekk si ay jafe-jafe rek Yàlla du ko dindi. Wëril kii nga xam ne yaakaar nga bu la ñaan leen sa mbir sotti, demal si moom. Nga bañ a yàkkamti nag, mais nga bañ ko def Yàlla, ndax Yàlla la mooy mayam. Ñun dañuy ñaan Yàlla. Ñun duñu forcer. Amaana am na ay jinne yoo xam ne ay jinne yu rawaan yu baax la, ay jinne yu baax la, loo xam ne bokkul, loo xam ne bokk na si suñu mbir, mais nekkul loo xam ne wax dëgg Yàlla lu araam la. Mais ni duñu yor ay jinne yu araam. Ni alal bu ñu lay defal, bu ñu la ko defee mais ay milliards, di nga si julli, di nga si dem juma, di nga si dem Màkka laa bëgg wax, di nga si tabax juma, di nga si def ay social, di nga si def lu baax. Alal bi lu tax bu yàgg?
Waaw.
Comme ni may def.
Dëgg la.
Ajjuma bu jotee.
Waaw.
Wala samedi jot. Wala altine. Wala lii gënal def si sa enveloppe nga gën si tali bi.
Waaw.
Nga séddale ku nekk. Gis nga loxo buy génnee, loxo ba du ñàkk faw.
Déedéet déedéet.
Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni bu ñu mayee dañuy jeexal. Mais est-ce que xam ne ku nay.
Waaw.
Ku nay, fu muy jëmee àddunaam du baaxul.
Dara du ci baax.
Àdduna boo bëggee Yàlla di la gën a teral, di la gën a yëkkati, di la gën a jox, da ngay joxe.
Da ngay joxe.
Moo tax képp ku la dakk social, képp ku la dakk defal lu baax, wallaahi azim mun naa jëngu de, parce que problème du ñàkk si doomu aadama. Mais doo daanu.
Mais ban sarax moo gën a gaaw ci nit ki? Sarax boo xam dana maye alal wala sarax boo xam dana aar nit ki? Parce que nit ki dégg naa sarax mën na koo musal sax ci feebar, sarax mën na koo aar, mais sarax mën na koo wërsëgal.
Am na ay sarax yoo xam ne gis nga yenn saa yi damay diggal ay sama ay client ñetti couleur.
Loolu dafa baax si alal. Man mooy su couleur bu nag bu am lu xonk, lu ñuul ak lu weex. Gis nga ñett ñu wér yooyu, ñett yooyu. Moom laay liggéeyee. Te boog bu ma si commencé liggéey si ñett yooyu, Yàlla def na wax dëgg Yàlla aaju seen aaju ñu ngi faju. Gis nga ñett yooyu, comme lu nga ko waxee rek, am nga guddi dafa ñuul.
Waaw.
Bëccëg boo xoolee yenn saa yi mu beige. Mel ni lu xonk.
Waaw.
Yenn saa yi mu weex. Kon tey bu fekkee da ngaa jël melokaan boobu ak melokaan nit ki ak rawaanam ak wërsëgam, parce que nu ni ku nekk am na wërsëg.
Dëgg la.
Mais non, ñii dana am wërsëg bu gàtt. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne mën na am wërsëg bu gàtt nga yokk seen wërsëg?
Looy wax nii?
Waaw.
Allahu akbar.
Parce que nit ñi dañuy wax yenn saa yi, xam nga yenn saa yi dañuy wax fan kenn du ko yokk.
Waaw.
Mais yokk fan sax dañ koy yokk. Ndax Yàlla mën na def yow nga dem ba am ay at yu ndaw mu war laa rey. Yàlla def wax dëgg Yàlla am loo def ba Yàlla bàyyi la fi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy romb seen dee. Ñaata choc wala accident yoo nga xam ne ki nga xam ne kii moom leer na kii moom si dafa waroon dee. Mu génn si du naat. Nga gis koo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay jàpp ni kii moom moo gën a ñàkk si àdduna. Am na kër yoo xam ne boo fa demee ñoo gën a pauvre, ñoo gën a ñàkk. Day jékki-jékki rek ñu yor ay étage étage, ay kër, ay oto oto, ay milliards bi nag ñii mun nga ñii ne pourtant bu dem yoru woon dara.
Dëgg la.
Day am ay famille yoo xam ne kenn ki mooy am wërsëg, mais bu jógee rek ñaanlu, parce que boo xoolee maire yi ak paa yi kenn toogul.
Waaw. Dëgg la.
Fu ñu xam ñu ngi leen ñaanlu seen doom. Ñu ngi wutal ay sarax pour ne tekki. Ndax tekki doom mooy bànneex yaay, mooy bànneex papa.
Waaw. Wallaahi. Wallaahi.
Parce que boo ko amee rek, sa papa boo ko amee rek, comme sa yaay day kontaan mbëgg bi rek. Est-ce que xam nga ni sa yaay mën na bañ a soxla si yow alal dara?
Waaw.
Mais yow na nga tekki rek.
Dëgg la.
Boo tekkee àdduna bi yëpp xam ni yow mii doomam tekki na rek, loolu bànneex boobu rek moo koy dundal.
Waaw. Dëgg la.
Am na ñu amee mën nga yor ay milliards. Sa doom yor ay milliards, sa njaboot yëpp yor ay milliards. Ñoom sa xoolal fonde rek baax na wala café rek. Loolu mooy xool gis nga alal. Wax la benn affaire. Li dundal nit ki du lekk ba suur. Li dundal nit du lu li gàññi.
Dëgg la.
Li dundal nekk muy xol bu sedd, bu feex, bu am dal. Gis nga bànneex yaay, bànneex papa. Li tax muy am bànneex mooy topp doomam ni dëgg doomam ni koy dëgg fu sori, mu nekk président wala mu nekk ministre wala mu nekk multimilliardaire. Loolu mooy dundal nit ki.
Dëgg la.
Alal dina dundal nit ki de.
Waaw.
Mais alal, comme lu ma la ko waxee, lu muy dundalee nit ki mooy faj nga am ay problème mu faj la. Mais li dundal nit ki dëgg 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 mooy xol bu sedd bu neex. Mooy dundal nit. Te loolu am na ay maire yoo xam ne wallaahi azim tuuti café lay naan, tuuti mburu lay lekk, ah. Du la lekk te bu tey ñoo la gën a am teen, ñoo la gën a wér, ñoo la gën a am yaram.
Dëgg la.
Te du lekk. Lan moo ko waral? Xol.
Xol, waaw.
Gis nga alal day dundal xol.
Dëgg la.
Alal boo ko amee, da ngay dund.
Wallaahi wallaahi.
Ay milliards boo ko amee, da ngay am fit.
Dëgg la.
Alal boo ko yoree, da ngay mën a jaamu Yàlla. Alal boo ko amee, di nga gën a mun a am yërmande si doomu aadama yi.
Ci lu wér.
Yàlla li mu yor du ko jox borom xol ba ñuul de.
Mais Cheikh Ablaye Faye le marabout milliardaire, ñu waxtaanee lenn ci Sénégal. Noo gisee état bi ak opposition bi, mais état bi ak ñenn ñi, parce que fan yii jàpp yi bëri na trop.
Waaw, xam nga état li ma leen conseillé mooy bu ñuy jàpp nañ jàpp lu jar jàpp. Fekkee ki ngay jàpp am nga yaakaar ni dafa luubal alal réew mi, mun nga dem jàpp. Ndax sàcc moom, ku munta doon boo sàccee dañ lay teg si yoon. Mais sàcc dafa am ay façon. Ba xam am nga si ay preuve lii dalaa leer na kii da koo sàcc, doo ko jàpp.
Dëgg la.
Nit ki mu waroo ko jàpp rek te amul lu la leer. Fekkee leer na la kii dafa def.
Waaw.
Mooy man mii sax laa la wax, may ma kenn bu ma defee loo xam ne jàdd yoon, ni ñuy wax jàddkati yoon. Yoon damaa war a jël si teg ma si yoon.
Dëgg la.
Réew mi réew yoon la. Képp ku tegu si yoon, dan la war a teg si yoon.
Dëgg la.
Te gëm naa ne xanaa Sonko Ak Jomaay fi ñu jaar si métital, fi ñu jaar si li leen sonal, teg leen métit. Gom naa ni ju ñoom xanaa duñ dem bay di fayantoo ak Sénégalais yi. Mais réew mi nekkul réew boo xam ne lu la neex nga wax. Parce que der. Der doomu aadama, boo ko yàqee, lan moo fa desati? Te am na ñoo xam ne dañuy yàq sa der, wax la loo xam ne amul. Moo tax nit da nga war a di moytu. Gis nga nit booy wax ci nit ki, naa leen li ngay wax lu am la, lu dëgg la. Te jàpp naa ne yoon sénégalais xanaa moom du ñu jàpp koo xam ne ku deful dara. Moo tax il faut ñoom it ñu wàññi jàpp bi ay wax. Fekk ku wax nga jàpp, loolu bu yàggee affaire bi day soof. Li gën a mun a ñi gën a wa ni war ni ñu war a jàpp dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo luubal alal réew mi. Xam nga 1800 milliards. Dégg naa moom la ñuy jël. Xam loolu boo ko jëlee si réew boo xam ne bu mel ni Sénégal. Xam nga léegi da nga mel ni da nga jël picc rek dugg ko si biir ndox. Nga jël sa xiir du ko dóor nga naawal far force. Loolu moom mu nekkee. Petax nga dugal ko si biir géej gi, toile ko pare, après nga koy caw nga ko naawal far force. Loolu mënut a nekk. Day moo tax réew fekkee li ko war a dundal, li war a tax réew mi mu sokkee ko ba ñëpp gis seen bopp. Boo ko jëlee, réew mi il faut mu am crise. Dafa mu metti.
C'est normal.
Mais man dama jàpp ne xanaa Macky Sall yëga woon lii buñ koy def. Ndax Macky Sall man ni ma ko gisee ku am yërmande laa ko teg quoi. Ku am xol bu rafet laa ko teg. Mais xanaa bu demee ba si ñi ay ñooñam wala ay xaritam wala ñi koy wër, bu demee def loolu xanaa yëgu ko. Parce que réew bi mel ni Sénégal nga jël si 1800 milliards nga leb ko, te xaalis bi kenn xamul fu muy jaar, te ni war koo fayaat. Xam nga loolu métti na trop. Ñii nii jiite ne il faut ñu am yërmande si ñun. Réew dëkk loo xam ne loola neex def ko parce que dal laa dénk. Gis nga président laa la wax, président sax.
Waaw.
Ku buntu boo tegu si yoon sax dañ lay teg si yoon. Ndax réew loolu moo koy doxal de. Fekkee yow bu la neexee lu la neex nga def. Bu la neex nga dëng. Kii bu neexee dëng, kii bu neexee dëng. Kon réew mi kan moo koy jubbanti? Kan moo koy jubbanti? Moo tax réew mi daal bu ma sañoon, kii ni war a jàpp na fekk mu def lu tax ni jàpp ko. Te li gën a jar a jàpp sax mooy ñi nga xam ne doon lubal alal réew mi. Te fekk mu leer. Ndax man bëgguma ni jàpp nit ki si loo xam ne leerul la. Si jaay doole wala am naa alal wala am naa doole, am naa pouvoir, déedéet, bëgguma loolu. Nit ku nekk daal bu jàddee yoon nañ ko teg si yoon, mais boo ko teg si yoon na nga xam ne li mu def ba xam jaar naa teg si yoon. Waaw.
Surtout loolu. Sëñ bi, tey dinañ waxtaan ci seet. Xool rek gis. Xool dara seet ko jaare fa faj aajo jaam ñi. Dafa am xeetu seet yoo xam dafa mel ne moo gën a baax ci xeetu seet yi.
Loolu am na. Yow xam nga yenn saa Yàlla da lay jox baatin. Yàlla jox la daraja. Ku ñëw si yow bu toog yow sax sa aajo day faju.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Est-ce que xam nga ni dafa am nit joom aadama yoo xam ne dunoo am wërsëg. Seen mbir leen nañ ñu weextal ba xool ku nekk seen wet rek da ngay am.
Dëgg la.
Loolu bayre da koy def, wërsëg da koy def, nit ki da koy def. Moo tax man am na ñoo xam ne day wallaahi ajum ñu ngi may sant. Ñu ngi ma gannaaw Yàlla ak yeneen bi tey bu ma demee ba mel nii, ma nekk multimilliardaire wala ma am alal, ma am daraja, ma am dara lii, gannaaw Yàlla ak yoon ak yeneen bi yow la. Te ma sant Yàlla ba ma xam ne lii yombul. Yenn saa Yàlla dalay jox loo xam ne da ngay xam ne yow mii sax li ma la defal jafe na. Te ku boo gëmee Yàlla, doyloo Yàlla, xam Yàlla rek moo fi nekk.
Waaw.
Xam Yàlla rek moo fi gis nga alal. Bu la ko Yàlla waree jox rek foo mun a jaar dina la ko jox. Mais si kaw nga xoolu sa mbir, yaatal sa mbir. Parce que am na ay gàllankoor yoo xam ne bu nekk si yow da nga dem ba gis alal ji. Gis ko nii, mais dem nga àgg si mooy problème bi. Lii lay baare ba nga mun a àgg ba mun a jot si alal bi, loolu nga war a dindi. Kon seet am na. Parce que da ngay seetaan nit ki nga ko incha Allah rabbi fii ay quelques jours wala fii ay at wala fii ay lii di nga nekk multimilliardaire. Mu dem ba loolu ñëw mu nekk ko da lay gëm. Seet dafa am seet wax mu nag seet bu làmbatu. Gis nga man yenn saa damay seetaan ko ba seet ko oto bu mu yor, couleur bi mu mel, salle bi mu toog nu mu mel. Yenn saa damay seetaan nit ki ba wax ko li nga yor. Yenn saa ma seetaan nit ki ba wax ko li mu doon suul ak yi mu doon def yëpp, fekk di ma ko wax.
Allahu akbar. Dëgg la.
Seet seet dëgg dëgg dafa am. Yàlla may ñoo xam ne mun nañ seet, mun nañ ñaan. Am na ñoo xam ne mun nañ seet, mun nañ ñaan. Am na ñoo xam ne mun nañ ñaan te mun nañ seet. Mais Yàlla may na ma lépp laal si mun, muy seet gi ak ñaan gi.
Leer nañ.
Te ku ma si seetal, wax la. Te ma xool sama diggante sama borom rek. Foo mën a jaar di nga nekk multimilliardaire bu ma la ko waxee. Man xanaa ku ma gisul si seet. Mais ki ma xas ba gisal si seet, li ma la wax si kattanu wala azim du ma di nga si teg sa bët.
Mais faj feebar, lu ci gën a gaaw faj feebar, nit ku taw tëdd hôpital, ku ñu liggéey wala ku ñu sànni korte?
Loolu am na fi. Xam nga tey am na ñoo xam ne dañ la liggéey, mais xam nga tey nit ki fekk dañ laa liggéey. Ba mu la xoolee ba wax la tettal ma la wax fa force foo mën a jaar si kattanu Yàlla da ngay jug. Am na ñoo xam ne danoo wallaahi wallaahi wa taala barki yonente Yàlla Muhammad. Bëgg dem dañ ma indil malaat. Bu ma indee malaat, dem na hôpital. Dem na fu nekk. Mënu fexe ba affaire bi dañ. Barki Seydina Muhammad asama bakkan ne Yàlla boobu am lu bëgg sama àdduna.
Allahu akbar.
Damaa ñëw compal ko ñett comb si leget. Def ko lu mu ko def, ma ko sangul.
Sangul, waaw.
Fekk sama yaay dafa dencoon garab bi, ma ko: "Yaay, ana garab boobu? Jox leen ma ko." Ñu indi garab bi. Ma comb ko ñett comb, def ko si ndox. Ma ko sangul. Xale boobu dafa tëddoon, mënu tànk yi, dafa jàppoon tànk yi ba lépp. Mënuloo dox, esaan dox na ba dem na yoonam. Loolu baatin la. Dafa am loo xam ne dafa am barke. Lu am barke faa mu nduroo borom.
Dëgg la. Ci lu wér.
Te ñun fekkee Yàlla danoo dimbali loo xam ne esaan boo feebaree nga feebar. Dafa am na ñoo xam ne dañuy feebar feebar ba metti. Boo leen jegee def te ñoom nekk ni tane. Ah, est-ce que xam na am na ñoo xam ne bu ñu feebaree fii man ñëwuma. Wallaahi azim du am lu leen neex te Yàlla def na bu ma ñëwee rek ñu jug. Na nga xam ne Yàlla mooy maye.
Dëgg la.
Yàlla mooy joxe. Mais bu wax ni Ablaye, xam nga tey ma dinaa joxe benn message encore. Xaw ma Ameth Dieye li mu nekkoon ba léegi mu ngi si. War nekku si mooy affaire commentaire yi mu doon commentaire.
Ameth Dieye ban ci?
Sama entrepreneur bi.
Ah, ok, waaw.
Ki ma doon yàqal mu ne ma fu ma gisee sa message. Fu ma gisee sa vidéo dinaa si commentaire lu wax la ne day jël yeneen téléphone wax lekk nga sama 800 000, lekk na sama 500 000, lekk na sama 700 000, 800 000, di message, di message, di message. Te wax na ma ko de, wax na ma fu ma gisee sa vidéo dinaa si commentaire. Am benn kilifa woo ma, mu ne ma dee tëj say commentaire. Man ni man loolu du ma ko xool. Kii Amet def, Amet def, bis bu ñëwee Sénégal dinaa ko jàppalu. Ndax nit du tooñ. Nit boo demee ba ànd ba mënti la ànd, demal sa yoon. Mais dama la bëgg a xamal rek lool lool te bu bis bu ma bëgg ma def lu bon, bëgg ma def lu bon de. Yow bëgg ma ko xeex si baatin nag. Bu ma sañoon nag, day arrêté commentaire yi muy def.
Dëgg la.
Bëgg ma, mais bis bu ma taxee jug ba ma dugg si xalwa dina xaw a doy waar de.
Kéemaan la, kéemaan la.
Ah, bëgguma si jug de.
Wallaahi, wallaahi.
Maa ngi arafatu rek.
Kéemaan la.
Mais yoon naa ay jinne yoo xam ne wala azim bis buñ ko fekkee fu mu nekk.
Buñ ko attaqué mu yàqu de.
Dina yàq àddunaam de. Te bëgguma ko nag. Na arrêté. Na arrêté commentaire yi.
Leer nañu. Sëñ Ablaye Faye le marabout milliardaire, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, li may tàggatoo mooy réew mi réew jàmm la. Yàlla na Yàlla def fi jàmm, Yàlla may ni salaam, Yàlla may ni teraang àdduna ak teraang laaxira. Yàlla may ni jàmm salaam. Yàlla def si réew mi si jàmm, Yàlla may ñoom Sonko ak Jomaay, Yàlla may leen ñu àggale réew mi seen sago ak jàmm, Yàlla def si jàmm ak salaam wa salaam.
Sëñ Ablaye Faye le marabout milliardaire la ñu dalaloon tey, doon def ak moom entretien di leeral li nga xamante ni mooy li jot a xew ci dëkk bi. Dégg ngeen leeral yu am solo yi mu ci leeral, dégg ngeen li mu wax jëmale ko ci état bi ak opposition bi yi nga xamante ni jot na cee tàbbi jamono ji, muy daanaka juwaloo bi ci diggante opposition bi ak ñi nga xamante ñoom ñooy pouvoir bi. Ay ci numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.